Maa ngi nuyu sunu kilifa diine yëpp, di nuyu kilifa aada yi ak ñëpp ñi nga xamante ni ñu ngi ñuy seetaan. Yëf yi nag, li nga xamante ni moom moo ko sos mooy dama ñëwoon Sénégal ci sama voyage bu mujj bi, ma dem ci benn daara di fa yóbbu ay don. Mais bi ma demee, borom daara bi xamal ma situation yi nga xamante ni moom la fa xale yi di dund. Bi loolu weesoo nag, ma daal di ñëw ci kër gi, daal di toog toog, mënumaa toog. Ma daal di ne pourquoi pas lii mënuma woo sama ñi nga xamante ni ñoom la ma Yàlla booleel te ma xam leen ci social pour ñu mën ma jàppale ci loolu. Bi loolu amee nag, ñoom tamit ñu gën maa bëgg li may def, jàppale ma ci bu baax a baax a baax ba ñu gis ci suñu bopp. Loolu moom moo ci dugal. Yàgguma ko xalaat, mais social moom dafa mës a nekk sama affaire. Social dafa mës a nekk sama affaire, mais yaakaarewu ma woon yëf yi dinañu ëppee nii loxo. Macha Allah, tubarfakàlla. Parce que bi ma commencé woo sama nit ñooñ ma lay wax, ñu ñëw jàppale ma ci social bi, jàppale ñu ci social bi, ci la yëf yi commencé nag ëpp ñu loxo. Ku nekk di ñëw nag, ku nekk ñu ne pourquoi pas ñu dem waxtaan ak suñuy kilifa, ñu ne pourquoi pas mënuñu ko def suñu liggéey. Bi ñu demee, suñuy kilifa xamal ni ñu ah, avant ngeen koy def liggéey, da ngeen koy sos mu nekk benn association, after association mu nekk fondation. Loolu la, loolu moo ñu dugal ci créer. Waaw, tur bi, comme ñun, man jigéen laa te ñun ay jigéen la ñuy ci bokk, te dañu làmb ci côté bu nekk, ñu gis ñi am fondation, yeneen tur yi ay gën di mëndeef, gën di mindeef, ñii ñu gis ñeneen ñi nga xamante ni fondation kër lii, fondation kër lii, ñu ne pourquoi pas mënuñ jël Fatoumata Bintou Rassoul, royukaay la, comme ay jigéen la ñuy def ko noonu, ñu jël Fatoumata Bintou Rassoul. Waaw, bi ñu commencé ci activités yi, fi ñu njëkk a ciblé mooy daaray Oustaz Mbacké, sëñ Cheikh. Foofu la njëkk a ciblé parce que foofu laa njëkkoon a dem di yóbbu ay don. Mu xamal ma ni ma xale yi ñi ngi fi, macha Allah, am na ñoo xamante ni seen waajur yi dañu génn àdduna, ñii seen waajur yi mënatul leen fayal, ñii seen waajur ñi ngi leen di fayal, mais xam nga affaire internat ni mu mel, mu xaw a metti. Ñu daal di bi ñu jugee nag, ñu xam ne comme kii bi fa la jugee, ñu ne xaaral ñu njëkk a ciblé foofu, yóbbul ko ay jumtukaay yi muy kii.
Comme yan matériel ngeen leen yóbbul foofu?
Waaw, yóbbul na leen ay xewal nag, yóbbul na leen ay xewal yu mel ni ay dund daal, dund yu mucc ayib, ay ceeb, ay suukar, ay meew, ay ventilo, parce que boobu dafa tombente woon ak tàngaay bi, ak ay garab, ay médicaments yoo xamante ni sunu benn sœur bu nekk aux États-Unis, Jaara Diop, waaw, moom moo ñu mayoon ay médicaments, ñu yóbbul leen ko fa. May nañ leen ay lépp lu daara di soxla, lépp lu xale di soxla, lépp lu xale bi ne ci kër gi li muy soxla rek, yóbbul na leen ko foofu ci Oustaz Mbacké.
Léegi ñaata daara ngeen demagul?
Waaw, demagum nañu ñetti daara, demagum nañu tamit ñaari orphelinat. Mais orphelinat buñ ci dem rek ak daara buñ ci dem, dina la jox loo xamante ni boo ko jëfandikoo mën nga dem 6 mois ba 1 an, li ngay jënd xam naa dootul bari.
Alors ku ne social, am na ñenn ñoo xam ni dañoo jàpp dañ ciy jaar ngir nax nit ñi, ngir arnaquer leen, am lenn dinañ ko wone, jël ko yóbbu ko ci nit ñi, ñi des ñu dugal ko seen poche. Ndax yow tey amul ñenn ñoo xam ne ñi nga xalaat ni yow ci loolu nga yëngu?
Waaw, Abdou Khader, xam nga nit ñi moom nu leen neex la ñuy gisee, nit ñi nu leen neex la ñuy gisee, mais yow mi nga xamante ni yow yaay liggéey te Yàlla rek tax ak yonent bi, liggéeyal rek nga bañ a geesu, ndax Olof nee na xëcc bu daggul dikk. Gis nga, ci loolu laay profité di wax dëkk bu mel ni États-Unis dafa am benn nit bu fa nekk bu tudd Bill Gates. Am na benn machine boo xamante ni filtre bu mag a mag a mag, Bill Gates moo ko fi def, mi ngi fi Cambérène. Mais bi mu ko defee pour dimbali nit ñi pour ñu mën a am ndox bu sel, ndox bu naan, te ndox boobu Bill Gates bi ñu ko defaree ba filtré ndox bi, Bill Gates ci boppam, ku xamul Bill Gates dégg nga ko, c'est un multimilliardaire. Moom ak groupe am, moom moo ko njëkk a testé, njëkk ko naan. Mais am na ñu taxaw ne ndox bi baaxul, duñ ko naan, yàq ndox boobu. Kon nit ñi nu leen neex la ñuy gisee, mais bu la Yàlla xiiree ci liggéey, liggéey rek bañ a gestu, xëy na xëcc bu daggul dikk. Ñun waa kër Fatoumata Bintou, suñu échelle la ñu teg, suñu échelle la ñu teg, yéeg ca kaw, tàllal ñëpp suñu loxo. Yaakaar naa ne bu nit ñi ñëwee, bu ñu yéegee ba ca kaw, bu ñuy wàcc duñu wàccaale loxo loxoy neen, incha Allahu rabbi.
Alors liggéey bu mel nii ku koy def di nga am ñoo àndal. Ci biir liggéey bi nga xam ne moom ngeen def mu di fondation Kër Fatoumata Bintou Yaram di dimbal ndimbal jaboot naa ko mën a tuddee, tey ñan nga àndal ci boobu lay liggéey?
Liggéey boobu ñi ñu ci àndal mooy ñi nga xamante ne ay bonne volonté lañu, ñi nga xamante ne ay yaay lañu, ay papa lañu, ay rakk, ay sœur, ñoom ñoo jug. Ku ci mel ni Kaaw Saw, moom mu nga xamante ni bi liggéey bi commencé rek ñi ma njëkk a ciblé ci lañ bokk. Dafa yëkkati ay ndimbalam jox ma ko, chaque weer mu yëkkati ndimbal jox ma ko. Ku ci mel ni Babacar Seck di Marco, Marco moom dafa am benn ay oto lay jaay fii Sénégal, ba pare yor benn entreprise bi ñuy wax Go Express.
Moom tamit bi ñi njëkk a ciblé ci la bokk, dafa jël alalam jox ñu, te chaque weer mu yëkkati alal jox xale yooyu. Ñooñu lañ ci àndal ak Mamadou Ndiaye, ñu koy woowee Moo Ndiaye, mi ngi New York, Ndiaye fourniture du monde, moom ci la bokk, ak Amadou Diop. Ñoom ñooñ jox seen alal ak ay Roqaya Maar. Bari nañu, ay Adama Fall, ay Ndey Maawo, ay Xaar Maar, ñoom ñëpp ñoom ñoo yëkkati. Mënuñu leen a lim parce que commencement sax dañ ne woon bu kenn tudd suñ tur, mais mënuñu leen ñàkk bañ a lim. Ñooñu ñoom ñoo jël seen alal, ay anta bu weer fargo, joxuñu ko, ànd ceeg ñun ci loolu. Bu loolu weesoo, waa état, waa Italie, am nañ ay représentatifs yi nga xamante ni ñoom ñi ngi nekk Italie, ñoom tamit ñi ngi jàppale ci liggéey bi bu baax a baax a baax a baax. Am nañ tam Sénégal ñu ne fii, ñoom ñu yor ay bijoutier, ay bijoutier la ñu yore, ay bijoutier lañu, lu mel ni bijouterie Serigne Touré ak ay frère am. Ñooñu koroog tam bi yëf yi kiwee, dama jëkk sama tànk dem laaj ay ndimbal, mu jox ñu ay ndimbal yu mucc ayib. Moo ay frère am ay bijoutier lañu, ak bijouterie l'Islam de Jojo, ak Mamita coiffure, ak marché HLM yokku taar, kooku Moustapha, moom tam ay yére xale yu bari bari lañ jox. Ñooñu ñoo nekkee fii ak waa Italie, ku mel ni Oumy Sabali, barki démb la yónnee ay conteneur yu yére. Ku ci mel ni Ndey Kumba Sarr, kooku alalam la jël di ko ci def. Ku ci mel ni Ndey May sa Mbay Strasbourg, dama koy waxaat, ñooñu dañuy dajale seen alal di ñu ko yónnee. Pape Aline Mbaye bañ ñëwee kati ni jonn, moom dafa yëkkati alalam jox ñu ko, moom mi ngi Strasbourg. Ndey May sa moo nekk Istanbul. Ku ci mel ni Aji Mansour Thioune, mi ngi Arabie Saoudite, moom daf ñuy jox ay jumtukaay, ay jàllaabe, ay mbàjji xale, ay lu nekk daf ñu koy jox. Ñooñ dañu ci jàppale. Dem nañ ba sax ñi Awa Konaté mi ngi Saint-Louis, Illinois, Awa Konaté. Ñoom ñëpp buñ leen limee dañuy juum. Odette Gomis Paris, ñoom ñëpp buñ leen, Assou Faye Belgique, ñoom ñëpp buñ leen limee dañuy juum. Dem nañ ci ba volonté yi nga xam ñoom ñoo ñuy jàppale ci liggéey bi, Abdou Khadir, dem nañ ba am suñu benn nijaay boo xam ne ñu koy woowee docteur Cheikh Tidiane Thioune, daf ñuy jàppale ci liggéey bi, di defar ay consultation free yi nga xamante ni xale yi dañu leen di mën a consulter te duñu fay dara. Bu wa aajoo ci mbirum ordonnance, mbirum jumtukaay, seeni garab ak seeni yooyu, am nañ suñu benn nijaay boo xamante ni ñu koy nuyu de passage, muy Birahim Thioune, mi ngi Paris. Bari na, bari na, dama ko tënk, mooy ñi ma la limal, ñu ci mel ni Birahim Thioune ca province Paris, ñu ci mel ni sunu préfet, moom mi nga xamante ni Serigne Babacar Kane, préfet de Rufisque, moom moo ñu boole ak waa service ñoom Maymouna Ndiaye di madame Ndiaye, ñoom ñooy mooy coordinatrice bi nga xamante ni waa comité départemental protection de l'enfant, CDPE, ak Ndeye Assou Fall di service IAMO de Rufisque. Ñooñu ci gouvernement bi la ñuy liggéey, mais préfet moom moo ñu boole ñoom, ñu ñuy yóbbu fi nga xam ñuy xool fi metti, ñuy ànd ak ñoom, ñu ñuy wan fi metti, ñuy ànd ak ñoom di fa yóbbu suñuy don. Loolu olof dafa ni ànd ñett, ku la jàppalewul ci alalam, mu jàppale la ci làmminam wala ci dooleem. Loolu suñu préfet moo ñu ci jàppale, moo ñu ci jàppale, di ñu wan, di ñu jàppale bu baax a baax a baax.
Comme ni ko soxna Fatou waxee sànq, bon, peut-être précision bi ñuy indi rek mooy pour le moment, comme liggéey bi moom urgence yi mi ngi fi, liggéey bi mënul woon xaar, parce que mënoo toog ne damay xaar ba kayit yi ñëw nga doog a tàmbali liggéey bi, parce que ñi soxla ndimbal ñoom xamuñu loolu, du dëgg. Kon pour le moment association la boo xam ne mi ngi dox ni comme ni yeneen association di doxee, waaye sunu yéene mooy fexe ba mu nekk fondation ba nga xam ne peut-être dinañ mën a intervenir ci territoire Sénégal bi yëpp, nga xam ne nañ mën a dem ci région yëpp, bañ ko yemaleeti ci département bu Rufisque ak région bu Dakar. Te comme ni mu ko waxee, ñu ngi ciy gërëm autorités yu mel ni le préfet de Rufisque, parce que ñoom wax dëgg Yàlla jàppale nañu ci taxawal kayitu association bi. Te wax dëgg Yàlla ñu ngi liggéey ak ñoom pour suupa incha Allah ñu fexe ba def ko fondation ba nga xam ne suñu domaine d'activité dina gën a yaatu, incha Allah.
Alors ñan ñoo nekk véritablement seen cible?
Waaw, cible bi moom c'est très simple. D'une façon générale, c'est les enfants en situation difficile, mooy xale yi nga xam ni dañu nekk ci jafe-jafe. Xale yi nag mën nañoo nekk ci daara, mën nañoo nekk ci orphelinat, mën nañu nekk ci structure yu mel noonu.
Waaw, ñun nag, comme niñ ko tàmm di liggéeyee, defe naa mës naa ko wax ci benn plateau que ni ñun dafa am benn particularité bu ñu indi, mooy du ñu xëy rek jël suñu alal dem ci boutique jënd li ñuy jënd, dem ci daara ji ne am leen. Déedéet. Su ñu ne signalé ni am na daara wala orphelinat bu nekk à tel endroit, dañuy fexe ba bureau bi déplacé wu dem fa, toog ak waa daara ji wala waa orphelinat bi, waxtaan ak ñoom. Bu ñu waxtaanee ak ñoom ba ñu exprimer ñu lan ñoom lan mooy seeni besoin, ñu xool bu fekkee mën nañoo def lépp, ñu def lépp. Bu ñu mënta def lépp it, ñu góorgóorlu lu ñu mën jox leen. Waaye Yàlla dogal na fi ñu dem yëpp intervenir, comme ni ko soxna Fatou waxee sànq. Wax dëgg Yàlla, ci sunu xalaat bu rafet, ah, yóbbu nañ fa loo xam ni macha Allah, xale yi mën nañ ci jëfandikoo ay weer yu bari daal. Loolu moom Yàlla defal nañu boobu sutura. Waaye nag xam nga Sénégal moom, boo fi nekkee di yëngatu ci ndimbal, même bu fekkee da nga ni man sama cible daara la, du ñàkk di nga am yeneen façon sollicitation. Am nañ fi par exemple benn famille bu xaw a kéemaane, bu xaw a doy yaram, bu dëkk fii ci ñàkkul rab mbëtt, suma yaakaar su ma juumul. Waaye xam nga, pour préserver parfois intégrité ak dignité famille bi mooy tax peut-être du ñu mën a wax ni famille nangam la wala nit sàngam. Waaye je pense que ñiy liggéey ak ñun mën nañu vérifier boobu information. Famille bu doy waar boo xam ni ñeenti orphelin ñoo fa nekk. Ñeenteel bi sax amagul sum 6 weer su ma juumul. Nga xam ni bi muy juddu, yaay ji daf ko wàll sax jàngoro bi mu yoroon, daal di gaañu bàyyi ko fi. Benn sëram yor leen en charge, tëlee nag ci dundal leen. Bi mu déggee lu baax li fondation bi def, wax dëgg Yàlla, mu sollicité ñu. Bi ñu fi ñëwee nag, defuñu benn discrimination entre moom ak xale yi ci daara ji. Wax dëgg Yàlla, laaj nañ ko ba xam lan mooy ay jafe-jafeem, ñu barkeelu ci lu ñu mën. Donc loolu mënuñu ko bañ, donte nag suñu cible mooy xale yi nekk ci daara yi, orphelinat yi ak yu demee noonu, mooy daal d'une manière générale les enfants en situation difficile, waaw.
Alors tey jii dañoo toll ci réew moo xam ni boo tuddee association, am na ñu bëri ñoo xam ne ci la ñuy jaare pour am mbooloo ngir mën a dugg ci def leur entrée politique.
Dëgg la.
Ndax yéen tey seen xel xalaatul dugg ci politique moo tax ngeen créé?
Dëgg la, waaw, question bu am solo la. Xam nga politique moom, su fekkoon ni moom moo ñu tax a jóg, defe naa ci parti lañ créé, parti politique la ñuy créer, mais duñ créer association. Te bu fekkee ni dañu baatu politique dañ ko tekki amal njariñ sa askan ci façon anam bii ñu koy defee nii ñun, su dee dimbale daara politique la, dimbale xale yi nekk ci jafe-jafe politique la, kon ñun dañuy politique. Ah, bu fekkee nag politique leneen la, mooy waxantele lu ñaaw wala xëccoo daraja wala yu demee noonu, ñun nekkuñu foofu. Ñun daal li ñu soxal mooy gis nañ ni Sénégal bëri na trop xale yoo xam ne dañu nekk ci jafe-jafe, ndax système bi ñuy dundee, wax dëgg Yàlla, ñun ñëpp d'accord ci nañ ni les enfants qui sont pensionnaires des daara ak yu demee noonu sont un peu plus ou moins les laissés pour compte de la société, ndax système bi permettrul ñu jël leen en charge comme ni ñuy jëlee en charge xale yi nga nekk ñu nekk ci école formelle yi. Nekk fi nag di critiquer, waaw, warul woon demee nii ak yooyu, loolu dafa yomb. Am na lu ko gën a jafe. Li ko gën a jafe mooy fexe ba xale yooyu seen situation bu mënta dakk daar daar ñu améliorer ko. Donc fondation bi ci loolu lay liggéey. Donc ndimbali yi ñuy dajale yëpp, foofu lañ ko jëmale pour améliorer situation xale yooyu.
Waaw. Alors gis nañ yenn ci ay organisation internationale, ñoom bu ñu gisee ñu yëngu ci lii, maanaam organisation yi nga xam dafa yëngu ci wàllum ñoo xam ni ci wàllu borom ñaari tur yi la, wala ñenn ñoo xam ne ci wàllum franc-maçonnerie la. Dañuy yëngu, dañuy profité dugal seen xaalis ci loolu.
Dëgg la.
Est-ce que tey yéen xam ngeen fi seen xaalis di jógee?
Dëgg la.
Est-ce que tey loolu mën nañ
Macha Allah, macha Allah, macha Allah. Loolu defe naa am na lu ci soxna Fatou leeral léegi, ndax boo jëlee fondation tuddee ko Fatoumata Bintou Rasoul, wax dëgg Yàlla, ah, nekk ay jullit taxawal ko, am na yoo xam ni wax dëgg sunu ngor sax ak sunu dignité, sunu diina moo ñu ko mayul. Ba tax na alal yi nga xam ni moo ciy dem, ndimbal yi nga xam ni moo ciy dem, ci ay bonne volonté rek lay jóge. Yàlla dafa dogal nag ñi ëpp ci ñoom pour le moment ñi ngi ay États-Unis, ñi ngi France, comme ni ko soxna Fatou waxee sànq. Waaye même fii ci Sénégal am na fi ñoo xam ne ñi ngi fi, ah, bëggoon a am fu ñu jaarale seeni ndimbal. Fondation bi, association pour le moment jox leen occasion boobu pour wax leen ni ñun alal ju leer dong la ñuy jël. Ki ñu jox dërëm ak ki ñu jox 1 milliard ñoo yem ci ñun. Yéene bi rek moo am solo. Waaye nag wax dëgg Yàlla, alal ji moom fu sell rek la mën a jóge. Te Sénégal defe naa ni Am na yoo xam ni boo ko def dans un cadre formel comme association, ministère de l'Intérieur ak autorités yi ngànk loolu yëpp, defe naa ñoom jël nañ seen i disposition ba la nga ca war a def rek nga cay def. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax ci loolu, dalal xelu ñëpp, di wax ni fii moom, wax dëgg Yàlla, alal ju réew rek moo fi dugg te fa mu war a dem lay dem, incha Allahu rabbi. Fii ci Sénégal moom yomb na. Am nañu fi ñetti ñu ñu fi toogal ñoo xam ni mën naa joxe seen numéro. Boo leen contacter, ñoom dinañ la wax wax dëgg Yàlla fan nga mën a jaar ba ndimbal yi egsi. Alors boo wootee ci 78 149 87 39, 77 675 54 75 ak 77 396 06 04. Je pense que ku bëgg a dimbali, joxe sa ndimbal fii ci Sénégal, boo ñu contacter ci numéro yi, incha Allahu rabbi dinañ la jox numéro boo xam ni di nga ci mën a jaarale ndimbal yi ngay jaarale. Bu dee ay yére nga ñu bëgg a joxe, ay dàll ak yu mën, parce que ñun xeebuñu dara. Ku am peeru dàll sax bu ne sa kër boo xam ne say doom solatuñ ko te mu leer la ni mën naa jariñ xale yi ci daara ji, boo ñu ko indilee ñu jël, xeebuñu dara. Donc boo ñu contacter ci numéro yi, incha Allah dinañ la mën a wax ba teg ci yoon ba ndimbal yi mën a agsi ci ñun. Nga wàññi boo gis ci benn lay tàmbalee te de façon urgente. Bu fekkee comme ni ñu ko waxee, daara bi dafa soxla lu jëm ci wàllu dund ak yu demee noonu, loolu mooy li nga xam ne mooy sunu ci li ñuy njëkk a yëngatu. Waaye nag am nañ ay projets yoo xam ni pour xale yi la, te projet yooyu nag pour ñu réaliser ko dafa am ay préalable yu muy laaj. Ñun tey par exemple soxla nañu suuf boo xam ni partenaires yi ñuy liggéeyandool nekk un peu partout dans le monde, nga xam ni ñoom pare nañ pour jàppale ñu ci loolu. Bu ñu amoon tey fu ñu mën a implanter lu mel ni benn complexe, am nañ ñoo xam ne mën nañ jàppale ci formation en mécanique, am na ñu mën a jàppale ci formation en informatique, am na ñu mën a jàppale ci yeneen yeneen domaines yoo xam ni wax dëgg Yàlla mën nañ ci dimbale xale yi ba ñu mën a jël seen bopp en charge. Ndax nag daara moom rôle am certes jàngale alxuraan la ak yar ci diine, waaye bokk na ci aussi mu mën a jox xale bi ay jumtukaay yoo xam ni ëllëg xam-xam boobu dina ko mën a boole xam-xam bi koy permettre mu mën a ñoŋal àddinaam. Donc bu ñu amoon wax dëgg Yàlla suuf moom yu nañ mën a réaliser complexe bu mel noonu, liggéey ak suñu partenaires yooyu, bon, ak yeneen yeneen projet yoo xam ne peut-être bu ñu Yàlla dogalee ñu am beneen plateau bu ñu ci mënte mën a discuter, xëy na dinañ mën a dugg ci détails yi bu baax a baax. Mais daal ci gàttal, wax dëgg Yàlla am nañ ay partenaires yu taxaw yoo xam ne pare nañ pour jàppale ñu ci loolu, incha Allah.
Li may tëjee mooy di woo bépp yaay, di woo bépp papa bi nga xamante ni social rek moom moo la ñor, nga ñëw jàppale ñu ci xale yi nga xamante ni moo ñu teree nelaw. Parce que imagine toi Abdou Khadir, nga dem ci benn daara, borom daara bi xamal leen la xale bi judd na ba am 15 ans, 14 ans, musul naan meew, musul lekk chips, musu ko lekk, musul lekk mburu chocolat. Abdou Khadir, loolu jar na jooy. Loolu tere naa nelaw bépp waajur. Ñu ciy woo képp ki nga xamante ni am nga ay doom, am nga njaboot, te sa njaboot tey bu ñu bëggee ubbi seen frigo fekk ci lépp lu ñu war a jëfandikoo, ñu jëfandikoo ko. Bu ñu soxlaa laptop, ordinateur tey nga jëndal leen ko. Bu ñu soxlaa ay yére yu rafet, ice cream, ice crème glace, nga jox leen ko. Tey ñu bëgg nga gestu, nga xoolal ñu suñu xale yooyu nga xam ay orphelinat la ñu gisuñu seeni waajur, wala juddu nañ ci ay famille yi nga xamante ni famille bu xaw a wàcc la daal, xaw ma nu ma ko mën tuddee, seen loxo jotu seen ginnaaw, te loolu gënalul leen, ndax tey bu ñu sañoon duñ juddee foofu. Ñu bëgg ñëpp ñëw gestuñu, xool ñu ci xale yooyu, ndax cause bi loolu la, te xale yi rek moom moo ñu ñor. Ñuy woo ñëpp, waaw, di ci remercier nag ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñu jàppale, di profité waale di remercier waa États-Unis, ku mel ni Mor Ndiaye Canal Street, waaw, ku mel ni Kaaw Saw, ma waxaat ko, ku mel ni Babacar Seck di Marco borom Go Express, ku mel ni Moo Ndiaye, ñu koy wax Mamadou Ndiaye borom Fourniture du Monde, ku mel ni Amadou Diop, ku mel ni Rokhaya Mar, ndax dañoo jug rek mu jug, ku mel ni Xaar Mar, ku mel ni Adama Fall, waa États-Unis yëpp. Bu ñu demee ba Italie, ñuy remercier ku mel ni sunu rakk mu toogal ñu foofu, nekk suñu représentatif Oumy Sabali, mi ngi Rome, ku mel ni Ndey Kumba Sarr mi ngi Toulon, ñu koy remercier, di remercier Assou Faye, Di remercier Ndeye Maysa Mbaye, moom mi ngi fële Strasbourg, mi ngi fële Istanbul, mi ngi Turquie Istanbul, am sorry. Ah, Pape Aline Mbaye moom moo nekk Strasbourg, Paris. Ñu ciy liggéey liggéey mucc ayib. Ñooñu nga xamante ni dañoo adhéré wu ñëw dégg liggéey bi, woo la ne la: "Bàjjan, dañu bëgg a dugg ci liggéey bi, dañ ci bëgg a liggéey te Yàlla rek tax." Ñii ne la: "Sœur, sister, dañ ci bëgg a dugg te Yàlla rek tax." Ñii ne la: "Ah, man dama ci bëgg a dugg." Kon ñooñu mënuñu leen fay. Ñooñu la ñuy remercier. Ñi nga xamante ni dañoo bàyyi seen lépp, teg seeni pot, fu nañu dugg fa di ut ndimbal pour xale yooyu mën a tey nekk ci bonne condition, ñooñu la ñuy remercier. Di remercier waale sama tonton Birahim Thioune Marseille.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com. Ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.